Salaamaaleykum, jërëjëf sëñ bi. Benn laaj laa doon laaj mooy fi nga commencé woon sa wax ci Seydina Jibril ak Seydatuna Aïcha ci affaire bopp bi nga xam ne daf ko muri, ba mu ko muree gisatul Jibril. May laaj ndax Xadisatu, may laaj ndax bopp neen bon dafay awra ci jigéen wala déet? May laaj su fekkee awra la, lan mooy atte jigéen ñi nga xam ne bii du muuru, lan du musóoru, lan mooy atteem ci islam?
Jigéen dañ ne léppam awraam awra la ba ci baatam bi muy wax. Kon ba mu des kanam gi ak loxo yi, li tàmbalee ci bu jara bi ba ci catu baaraam yi. Gis ngeen ci fiq ñu naan jigéen suy julli su karawam feeñee dana baamu, karawam rek warul feeñ. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa ne woon yonent bi wax na ma ne sallallahu alayhi wa sallam képp ku gis sa karaw dem safara. Karaw surtout ci lislaam bu jigéen dañ ko teg mu yem ak yaramam, ndax ci yaramam la bokk. Ba moo tax ñuy muuru, xam ngeen ne ñuy muuru daañu wacc seen kanam, seen bët ba ci seen catal bakkan lañuy, ci seen jë la ñuy muur ba ci seen bakkan, loolu la ñuy muur. Karaw nag bu feeñee moom mu ngi mel ne feeram feeñ na. Kon soo xam ne kii da nga def bopp neen, def nga la la neex, waaye wacc nga li lislaam santaane. Ndax bu ñu dee muur baat bopp boo ci tuuti ci kanam, ndax nit ki mën a noyyi, mën a gis fi muy jaar, nga xam ne ku ko gis boo ko xamul lool doo ko xam ne. Kon karaw ci boppam boole nañ ko ci awra yi nga xam ne ku ko feeñal sa tey ko, yow mi ko feeñal da nga am bàkkaar, ka ko xool itam noonu. Ki ko xool nag gis nga dañu ne laysa fi nazrati lula bi xayri taamudin xarajun. Nit ki li mu gis te jubluwu ko woon, dafa jekki-jekki rek ne ci dajjee, duñ ko ci bindal benn bàkkaar. Bu doon lu gën a garaaw it duñ ko ci bindal, du la mu tey nag delluwaat xool ko, loolu lañ wax. Kon ki nga xam ne muuruwul, awra yu bari yi xam ne muuruñu day nekk leeru ngëm ak leeru salaax, leeru jub ci xolu nit ki. Waaye bu fekkente ne nit ki daw na la man ñu koy feeñal rek, ñoom la li ci aay di topp, waaye du topp ñu ci def, waaye nag mën na lor ku nekk. Malaaka moom loolu daf koy lor, daf koy lor. Dañu ne malaaka am na yu koy lor ci yi doomu aadama yi def ak yi ñu dëkkal. Malaaka du dugg ci néeg bu xaj nekk wala néeg boo xam ne statue ma nga ca. Malaaka it du gis awra, du gis karawu jigéen ak lépp lu dul kanamam ak ñaari loxoom yooyu yem ci tibu jara. Kon xool dafa am ay charte, li ngay gis di ko settantal dafa am ay charte. Ni nga xamee ne xool kaamilu alquran noonu la amee tuyaaba, noonu la xool lu ñu xaraamal xoolam noonu la amee bàkkaar. Kon nag ki koy sabab ak ki koy xool ñoo ci bokkaale, ci bokkaale, ndax kee moo sabab, kee moo jëf. Kon ki sabab ak ki jëf ñoo ci yem. Kon gannaaw Seydina Jibril bañoon na gis karaw Sayyidatuna Xadija, moo tax ñëwatul mu àndu. Ak loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dafa amoon benn kuti xaj bu ndaw boo xam ne Seydina Xasan, xam nga Seydina Useynu moo ko moomoon, mu dugg ci gon lal gi, malaayka ñu bañ a dugg si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lu tax dugg si la, mu ne ko xaja yi ci suufu lal bi. Kon naka noonu nataal yi fu mu nekk, wax ne même photo yi fu mu bari seytaane daf fay làqu. Seytaane am na yu bari yoo xam ne ci kër nit ñi daf cay làqu. Seytaane dana làqu ci wëll, dana làqu ci xaj, dana làqu ci mbaam, dana làqu ci portele, dana làqu ci statue, dana làqu ci yu bare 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 yoo xam ne am na ñaan yoo xam ne ak sikkar yoo xam ne boo koy def da nga war a sore ak yooyu. Lépp loo gis nag l'islam tere ko, wala benn dafa araam wala dañ ko sib, am na lu muy jëf ci nit. Boo gisee yàpp mbaam, mbaam xuux, l'islam tere ko, am na lu muy def ci xol, day lëndëmal xol, day lëndëmal leeru ngëm lay wàññi boo ko dee lekk. Te deret bi nga xam ne moo sosoo ci yàpp mbaam boobu ngay lekk, Muy daw ci sa yaram day wàññi sa ngëm, di ko roose ni nga xam ne noonu la max di def dénk, noonu lay def ci nit ki. Loolu moo tax sharia tere ko. Nga xam ne loolu lépp lu xaraam noonu lay defee ay tâche ci xol ba benn lëndëm lëndëm xol yooyu, benn nit ki day tàyyee jaamu Yàlla, du sawar ci julli, wala buy julli du ci am bànneexu leeru julli, du ko dugg, wala dañ koy tere jàngum Alxuraan, maanaam dana ko bëgg te du ko mën. Yenn yu bari daal yi ñuy tere yu bari moo koy tere wala moo koy jafeeñal nit ki ba bu ko bëggee du ko mën, wala dana ci sonn def effort bu mag soog koy mën a def.
Waaw, man day li ñuy war a ñaanal way jur yi de laa doon laaj ñu faatu. Damaa gis lu gën a bari ay xul wala ñuy jàng, ak nga bëggoon a ba xam ne ba xam xul uwa yooyu kon lu toll noonu lañ ci war a jàng lu ci gën daal. Bi ci des mooy benn hadis bu doon wax naan law lam tusniboo, bu fekkoon tey du ngeen ma moy day danaa fi indi ñeneen jaam yoo xam ne dañu may moy ma di leen jéggal. Boobu nag moom laa mus a xam, moom laa bëggoon ku ma ko jàngal.
Bu njëkk bi mbirum néew yi ñuy ñaanal, Lixlaas ñaanal na néew li gën a bari gannaaw Faatiha 11, dafa yomb te bari tuyaaba. Tuyaaba ji nga xam ne moom mooy jëriñ ka nga xam ne moom lañ koy ñaanal, leeral bàmmeelam, yaatal ko, yokk xéewalam, loolu lay jëriñ. Bu fekkee ne ku fi soogaa jóge la, bismillahi rahmaani rahim nga yem ci jàng 40 Lixlaas, daañu ko def. Salaatu ala nabi it, am na benn jëmm bu mas a romb, muy nit ku baax, mu romb ay armeel, am ñu bari ñoo xam ne ñu ngi leen cay mbugal, mu def 20 salaatu ala nabi yéeneel leen ko. Ba mu fa rombaatee fekk ñañ doon mbugal ñëpp ñu bàyyi leen, ki nga kan ci gënoon a mbugal mbugalatuñ ko, moom la laaj, xamul nag ki ko ñaanal, mu ne nitu Yàlla ku baax fi jaar ba ma ñaanal, ba mu ñaanal waa bàmmeel yi 20 Lixlaas, ñu jéggal ñëpp, sama wàll la ma ca am moo ma tax a texe ba kenn mbugalatuma. Kon salaatu ala nabi bokk na ci yi ñuy ñaanal néew. Naka noonu itam ayatul kursi juróom-ñaaram daañu ko ñaanal néew, daañu ñaanal néew juróom-ñaari inna anzalnaahu, juróom-ñaari li ilaafi Quraysh. Yi ñu mën a ñaanal néew bari na. Daañu jàngal alquran néew. Ulama yi am na ci ñoo xam ne littéraliste, maanaam xarfi yoone yi, nee ñu gisuñu ko, toxaluñu ko fenn, lu dul li ñu yolamal muy jàng suuratu Yaasin ci bopp kan ci kuy xar-xarle, ku nekk ci sukuraat, ñu jàng suuratu Yaasin wala ñuy wax di sikkar laa ilaha illallah ci wetam ngir mu dégg ko, xelam dem ci wala mu toppandoo la, waaye doone ko waxal laa ilaha illallah, ndax ki nga xam ne mu ngi nekk ci sukuraat, Iblis day soppiku ñaari jëmm, kii mel ne ndeyam, kii mel ne baayam, ñu naan ko waxal ne dee naa ci diine yahood wala diine nasaraan. Bu fekkee ne nee na leen du ma ko wax nag, fekk yow mi ko naan waxal laa ilaha illallah, dañu defe ne yow lay wax, ndax yow doo gis li muy gis wala li muy dégg, yow doo ko dégg, ndax yaa ngi ci àdduna bi, moom mu ngi génn àdduna. Bu ko defee ñu ñaaw njort ci moom, te ñaaw njort boobu baaxul ci moom. Moo tax bëgguñu muy ñaaw njort ci boppam, bëgguñu ñeneen ñi di ñaaw njort ci ñoom. Waaye kon ñi nga xam ne dañuy wax ne suuratu Yaasin rek la ñuy yolamal ak laa ilaha illallah ci wetu bopp ku fi jógee, suuratu Yaasin nit ba tey daañu ko, waaye alquran jëpp la ñu mën a ñaanal néew, daañu ko wàcce néew kaamil, yéene ko yool ba. Loolu lu sax sax la, lu am la itam, ñu ko weddi it seen loi guddul rek, waaye kon duñ ko weddi ndax loo ama am la, lu dëggu la. Ñaanal néew kon noonu la demee. Naka noonu ñaanal waaw bépp néew boo xam ne benn da nga koo xam wala mës la defal lu baax nga di ko fay njëkk, wala ngay ñaanal rek néew yëpp yi, wala ngay ñaanal néew yi nga xam ne amee nga leen xàq yëpp rek pour xàq ji dañ ak loolu. Ñaareelu laaj bi moo doon noonu suñu borom, maanaam xadis bi, suñu borom xadisul qudsi, xadisul qudsi, xadisul sharif li ñu ute comme xadisul qudsi waxi suñu borom la, waaye yonent bi ci ay waxinam moo koy waxal boppam. Loolu la wuteeg alquran nag, moom yonent bi soppiwu ci dara, yokku ci xaraf, wàññi ci xaraf, noonu lañ ko ko waxee, noonu la ko indee. Xadisul qudsi nag waxi Yàlla la, waaye yonent bi moo koy wax alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkoonte ne du ngeen ma mooy, ma jële leen fi indi fi ñuy mooy, ñu may mooy di ma balu, ma di leen jéggal. Suñu borom turam yi, tur bu ci nekk dafa am fu mu aju, ndax xafaar jéggalaa kon mënu la aju ci lu dul bàkkaar, ki muy ki tooñ ñu di ko jéggal. Te li nga xamee ne suñu borom turam yépp ak maanaam sifaatam, meloom yépp, bu ci nekk dafa am lu mu sàkk loo xam ne ci lay jëf. Ndax suñu borom ba mu sàkkee malaaka, malaaka ko waru la mooy, mënu koo mooy, foofa xafaar du fa feeñ.
Dégg nga, te it ñooñu mënuñoo nekk xalifatullahi fil ardi, mënuñoo dëkk ci suuf, ndax suuf ñi fi war a dëkk dañuy war a jëfandikoo suuf, di ci bay, di ci dox. Te xam nga malaayka aajowul dox ci suuf, mën na naaw, aajowul mbay ndax du lekk du naan. Ki nga xam ne moo tax suñu borom bind suuf si mu war fee dëkk, war a jëriñoo li fi ne ngir xam xéewalu Yàlla, xam kàttanam, di ko mooy xam njëggalam, xam yërmandeem, muy bale. Kooku doomu aadama dong la. Moo tax bi wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu maa laa ta'lamuun fa 'allama aadama al-asmaa'a kullahaa thumma 'aradahum 'ala al-malaa'ikati fa qaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaaluu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa. Te bu gudd la mooy bi suñu borom xamalee malaayika yi ne leen danaa bind koo xam ne moo may taxawal, moo may représenté, moo may wuutu ci suuf. Bind nit, malaaka mënul wuutu suñu borom ci suuf ndax du xam xéewal yi mu fi def ak njëggal gi ak it li nga xam ne moom la suñu borom dugal ci biir suuf si te ñu war koo xam. Mu mel ne bateau boo xam ne dafa teddee woon ci Dakar jëm Indochine, ñu xam ñaata nit a ci nekk, ñaata ci juddu fi ba muy àgg foofa, lu ñuy soxla woo muy tawat tàngam dana am nangam a koy faj, lépp la koy faj lépp ñu def ko ci, lépp fépp fu ñu toll lu fay xew, luy faj soj ak loo xam ne bi bis bu géej gi seddee ba sedd, wala bis boo xam ne ngelaw li bari na, wala bu tàngaayu metti, lépp lu ñu aajowoo ñu def ko ci suuf si. Noonu la mel ba nga xam ne suñu borom wàcce na fi aadama yi mu fi indi yëpp, te bu doon malaayka yi kon duñ mën a génne, duñ génne or bi ndax duñ ko aajowoo, duñ xam lu muy jëriñ, duñ xam valeur am, duñ mën a génne weñ bu ñuul ba mën ci liggéey ay oto, ay saxaar, ay avion, duñ mën a dindi safara ba mën ci togg, mën ci leeral, duñu mën a itam essence bi duñ ko xam ba di mën dawal ci oto wala ñuy dawal avion. Yi nga xam ne suñu borom def na ko, ki nga xam ne daal moo war a wuutu suñu borom ci suuf si day nekk koo xam ne lépp lu suñu borom bindoon am fab na ca loola boole ko ci moom. Muy nit nga xam ne boole na li ci baahima ak li ci malaayika ak li ci seytaane ak li ci rab yëpp, li ci xaj, li ci bukki, li ci gaynde, li ci jaan, li ci lépp, lépp li ci nit ñi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma faratna fil kitabi min shay. Waxtaan nañ ko ay yoon li nga xamee ni nit ñi ay xeeti xeet lañu. Ñii nit nga xam ne jikkoy janax lañu amee, yàq rek fuñ toll, yàq lu ñu fekk. Da ngay denc sa xaalis wala nga denc sa téere boo gën a fonk, janax ji ñëw di ko kaj kaj, di ko kaj kaj, di ko kaj kaj, ba nga xam ne soo ñëwee sa xol, soo ko yëkkatee sa xol bi day tàng, dootoo ko jëriñoo, nga sànni. Ñii nit jikkoy wund lañu amee, seen njëriñal bopp rek fuñ toog ña ngay seet lu ñu jëriñoo, waaye duñ defal nit ki dara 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 dara. Dafa dañ na njëriñ daal ci ñoom dafa day guddi bari na rab àll yëpp ak yooyu la. Kon borom
Dama doon laaj cangaayal àjjuma, gannaaw moom dafay cangaayal sunna, ndax njàpp moom nga ci jàpp mën naa julli farata wala mën na julli farata?
Cangaay bu dee farata ak bu dee luñ sopp dafa am différence, ndax njàpp farata la. Bu fekkee li ngay sangu farata la, ni ki janaaba, boo sangoo rek doy na njàpp, yóbbaale na njàpp bi, boo paree rek sooy boo ko kàbbat julli. Bu fekkente ne nag da ngay sangu rek ngir lu ñu sopp, ni ki da ngay dem ci buur bi wala ngay siyaare ji nitu Yàlla ki, yooyu yëpp bu ci nekk sopp nañ ci njàpp. Njàpp sangu bi nga sangu nga xam ne lu ñu sopp rek la, mënu la yóbbaale farata, ndax farata bi njàpp bi farata la. Waaye bu fekkente ne yaa ngi jëf loo xam ne lii mënuloo koo jëf ci lu dul njàpp, nga xam ne njàpp bi kon farata la, njàpp boobu mën nga cee julli. Wuute naag njàpp bi nga xam ne mu mel ne sangaay bi nga wax, nga xam ne njàpp lu ñu sopp la, ni ki tey nuyu ji buur bi ma wax, wala nuyu ji sëriñ bi, sëriñ bu baax bi, dégg nga, wala tukki nga jàpp ngir loolu, doo ci mën a julli, xam nga ne ndax du farata. Naka noonu cangaay yi noonu la mel. Waaye nag bu fekkente ne cangaay li moom farata la, boo noppee soxla woon ngay jàppaat, yóbbaale na njàpp noonu.
Kon cangaayal àjjuma boo ko sangoo léegi bala ngay julli di nga war a jàppaat.
Bu fekkee cangaayal ajuma yi yaa ngi koy sangu te nga xam ne da ngay julli ji nga yéene waale ci njàpp mi, da nga si mën a julli ji te doo jàppaat, waaye dafa laaj yéene farata. Xam nga ne njàpp sax ci bopp ñaari yéene la, ndax sunna yi moom nga njëkk a toftale teg ci farata yi. Sunna yi mu ngi tàmbalee ci booy raxas sa loxo bi ñetti yoon, raxas bi boobu da ngay fas yéene sunna, jëf sunna, yéene yaa ngi yéene sunna.
Boo raxasee loxo bi raxas galax ndiku ba sarax ndiku nag ba fiiru, farata yi tàmbali, nga yéene farata ci sa kanam. Booy raxas kanam nga yéene farata, nga yéene jàpp farata. Kon ñaari yéene ci njàpp, yéene sunna bi ak yéene farata bi. Waaye bu fekkee ne ba ngay raxas rek nga yéene raxas sa loxo, te raxas sa loxo bi du farata, sunna la, nga yéene sunna si, boo àggalee njàpp mi doo ci mën a julli ndax farata gi yéene woo ko. Faw boo tolloo ci sa kanam faw nga yéene farata. Dañoo soppit nag toftale sunna yi, toftale farata yi. Farata yi moom la alquran toftale: faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Yooyu mooy farata yi. Sunna yi mooy li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokkal boppam ngir rafetal, mooy raxas sa loxo bi ba fii ñetti yoon, raxas bi ñetti yoon, galaxndiku ñetti yoon wala ñaar, saraxndiku ñetti yoon wala ñaar wala benn su matalee. Yooyu mooy sunna yi nga xam ne moom ngay toftale. Delloo si masa bopp bi rek moo ci sunna, te moom dafa mun la teqali ko ak masa bi nga xam ne farata la, waaye yi ci des yëpp sunna yi la ñuy toftale ba mu jeex nga teg ci farata yi.
Tabarakalla, bi may des rek moo di ndax bu fekkee nga xam ne dañuy wax ne ilimaan bu di jàng kon maamum dafa war a noppi, ndax maamum mu jàng fatihaam ci suuf ak mu bàyyi lan moo ci gën?
Xam nga dañ ne ixtilaafu ulamaa yi rahmatun, ñun ñoo ngi ci ngirum imam Malik, sëru Malik rek. Waxtu woo xamee ne comme alquran dafa ne iza quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, bu ñuy jàng alquran na ngeen déglu te ngeen ne cell ndax Yàlla yërëm leen. Kon fu ñuy jàng alquran kenn waratu la wax. Ilimaan ji kon bu jiitoo, bu fekkee ne day biral, yaa ngi dégg li muy wax, da nga koy déglu rek. Bu fekkee nag day yalu, ni ki julli tisbaar la wala takkusaan, yow it da ngay tari, yow it sa saar. Alquran nag dafa foor fooraay boo xam ne suñ koy jàng wala ñuy nodd nit waratu la wax dara, ndax wax ci diggante boobu ni ñu ko waxee rek day nekk sukuraat. Moo tax alquran fi mu ne bu ñu tegee rajo muy jàng alquran, bu fekkee nit ñi dañuy waxtaan mënuñu koo déglu, nañ ko fay, moo gën muy tari alquran ñuy wax, ndax bàkkaar lay indi. Kon bu fekkee ne imaan bi mu ngi jàng di gëral, da ngay déglu rek alquran bi muy wax. Bu fekkee nag mu ngi yelu, yow ngay tari ne moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dama bëggoon a laaj ñaari laaj. Bu njëkk bi mooy dañ ne ci biir julli boo tolloo ci sujjóot fa ngay gën a jege sa borom, mën nga fa boo sàbbaalee ba noppi nga gaaw ñaan fa sa soxla. Ñaan googu ñu ne bu fekkente ne dégg mënoo ko wax ci ak kàllaama ak arab, mën nga koo wax ci kàllaama gi nga nàmp. Ma doon laaj ndax dina dagan nga biral ko wax ko ci kaw wala da nga koy wax ci sa xel, ak itam foofa ndax da nga mën a ñaan ci daraje sa sëriñ, ndax sëriñ boobu tur ba da nga koy mën nga koo tudd, ndax tudd ba dana yàq julli, wala ndax boo ko defee ba noppi itam da nga boo sëlmalee ndax da nga sujjóot ba'da salaam. Ñaareel bi mooy ci ba tey ci biir julli, su fekkente ne da ngay julli fu ci béréb boo xam ne dafa am lu mel ne ay photo wala ay statue, julli foofu damaa xiyaas ne biir jumaa comme que amul benn décoration buy jëmmal lenn lu dul luy teewal màggu suñu borom, comme que da ngay julli ci béréb boo xam ne dafa am ay photo wala ay statue, ndax statue yooyu wala photo yooyu dana yàq julli wala dana wàññi ci sa yoon dara?
Soo jàngee Muxtasar Cheikh Khalil dana ne la bérébu sujjóot bérébu ñaanukaay la. Boo mënee arab nga wax ko ci arab, boo mënul arab nga wax ko ca làmmiñ wa nga nàmp wa nga dégg. Waaye sib nañu ku mën a wax ci arab muy wax ci yeneen làmmiñ wudul arab, sib nañ ko. Julli nag ci li nga wax ne ndax mën ngaa ñaan, booy ñaan da nga koy biral, mën nga sañ nga koo biral wala da nga koy wax ci sa xel. Doo ko wax ci sa xel rek, waaye biral mooy nga wax bañ di ko dégg, waaye mën nga ko wax ndànk ni ngay waxee, ni ngay sàbbaaye nga koy waxee. Li ngay wax it ne ndax mën nga ñaan ci sa barke sëriñ, julli day béréb bu wéetal Yàlla, da ngay ñaan rek suñu borom, doo ñaan sax ci daraja yonante bi sax wala feneen, ndax julli déeyaaleeg suñu borom la, Te foofu xadra ba nga nekk, te xadra al xadra xadra bu bokk dara nekk fa lu dul Yàlla rek lañ fekk, doo fa mën a boole Yàlla ak dara. Diggante boobu moom boo dee ñaan da ngay ñaan rek ci màgg Yàlla ak tabeem bi, ndax li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen jàppee ci seen wóom na ngeen farlu ci sàbbaal Yàlla, bu ngeen këppee seen jë na ngeen farlu ci ñaan. Li ko waral maanaam phase julli yëpp ba phase yi jeex, phase bu ci nekk dafa am loo xam ne moo ko tax a jóg te moom la ñu sant jullit bi. Boo taxawee di jàng alquran na nga teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla li nga xam ne mu ngi janloog sa baatin lépp, sa biir, sa xol, sa xel, sa lépp mu ngi janloog moom, mel ne yaa ngi taxaw ci kanamam yawmal qiyaam. Alquran bi ngay jàng dañu wax ne teewlu dafa am ay xeet, bi ci gën mooy sa xel. Ñii dañuy nattale ne ñu ngi taxaw ci kanamu Yàlla, ñii dañuy nattale ne ñu nga ca xadra ba, ñi leen Yàlla tiime ñu teewlu ko. Waaye li gën nga xam ne moo dul faatal li xaroog ci julli mooy alquran bi ngay jàng sa xel ne fi, li ngay jàng nga def ci sa xel mooy teewlu gi gën. Dafa am ci ulamaaw ahlu tasawuf koo xam ne dafa ne man day ba tey mën a gumaa tëj jax-jaxal ci julli, maanaam sama xel di dem ci bu may julli ci leneen. Ñu laaj ko ne ko ci mbiri àdduna, mu ne la xawla Yàlla tere julli sama xel dem ci àdduna, loolu kay ñu wàññi sama daraja lu toll ne diggante asamaan ak suufa ma ko gënal. Maanaam li sama xel dem kaay mooy sama xel mooy dem ci sama digg ak sama borom, sama taxawaay bi ma taxaw ci kanamam ba sama xel du ñàkk a nekk ci julli gi. Li ko waxee Imaam Al-Xasaali ne diw de gis nga seytaane kenn ku nekk ak fam lay fexee rek, ki nga xam ne ma xam ne mënu seytaane mënu ko, seytaane xam ne mënu ko fexeel ba yóbbu xelam ci àdduna ci waxtu julleem, muy fexe ba yóbbu xelam feneen foo xam ne li mu fi xelam waroon a dem a gën ci moom, maanaam li xelam waroon a dem ci Alxuraan bi muy jàng ak li muy wax buy julli, mu seytaane fexe ba jëlee foofu xelam yóbbu ko ci màggu suñu borom bi ak ragal gi muy ragal suñu borom ak li loolu baax baax, mu xam ne mënu ko yóbbu ci lu bon, mu yóbbu ko ci loo xam ne dana baax, waaye li mu doon defa ko gën a baax, maanaam li mu waroon defa ko gën a baax. Am ci awliya yi ñu ko dégg ne ah diw de loolu ko Yàlla defal, ñun defal ko ko. Xam ne kon boo taxawee li ngay jàng na ci sa xel nekk, ndax sa xel nekk ci li ngay jàng ni ko Abdullah Ibn Abbas waxee ak Imam Ghazali. Soo jàppee sa wóom ni ngay sàbbaa foofu yaa ngi fas sellu suñu borom bi ak màggam gi ak rëyaayam gi ak sañ-sañam bi. Boo këppee sa jëlët yaa ngi teewlu xéewalam yu bari ak tabeem gi ak rëyaayam gi ak sañ-sañam bi. Boo këppee sa jëlët yaa ngi teewlu xéewalam yu bari ak tabeem gi di ko ñaan, ndax foofu nga gën a jege ko suñu borom defe julli benn jaam gënu ko, benn jaam nekk ko. Loolu moo tax julli bi li gën a wéetal Yàlla mooy li boole jaam bi ak boromam, liy fab xolu jaam bi sësale ko ca xadra ba. Tax nit ki bu kàbbaree wax nañ ko ba tàyyi, signé na mu ne ko signé contrat ak suñu borom ne ko ba ci samay noo ak sama xel ak sama nopp ak sama lamiñ ak sama lépp yaa ko ci yow la jublu, sañu maa xalaat leneen, sañu maa wax leneen, sañu maa dégg leneen, sañu maa def leneen dara. Kon sa lépp inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan, suñu borom léegi nga lépp, léegi yaa ngi mel ne yaa nga ci xadra ba. Li ngay wax ak moom nag mooy alquran gi ngay jàng na ci sa xel nekk, waaye waxtu woo xamee ne yaa ngi kabbar, yaa ngi sujjóot di ñaan, bu sa xel dem ci leneen lu dul Yàlla, bu sa xel dem ci daraje kenn di ko ñaan wala ndax yaa ngi jaamu Yàlla, bi nga fasanteeg Yàlla, bi nga signé contrat ak Yàlla ne koy ci fii ba bu may sëlmal lépp ci yow la, war ngaa fàtte lépp kon lu dul Yàlla ba génn ci julli gi ba noppi nag mooy ñaan. Waaye doo ko biral, waaye doo ko wax ci sa xel, da nga koy wax ndànk, ni ngay sabbaa, ni ngay waxee subhaana rabbil azim wa bihamdihi ak ni ngay waxee subhaana rabbil ala allahumma ighfir li, nan nga koy wax. Du loolu rek ñu ma doon laaj. Lu des déedéet, sujjóot waru ci, ndax ci julli gi la bokk. Gis nga ñi nga xam ne dañoo mën a teewlu di teewlu di teewlu ba nga xam ne day mujj li ñuy teewlu dañ koy gis ci seen basira, moo koy mooy fël ci seen basar, seen gis ba ñu defee seen bët lañ koy gisee. Dañuy jàllu malaayka yi jàllu arasa kursi kumpa yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kabar na waxtu takkusaan ci Madinatu Munawwara, Bi mu tàmbalee julli ba yàgg mu jéggi benn jéego tàllal loxoom, nee na dañ ko wan àjjana ba mu bëgg cee wat benn meññeent, nee na meññeent boobu bu ko wattoon rek waa Madina gépp dana leen doy, dootuñu danañ ci yëpp.